Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak rajo Futurs Médias, di leen gërëm bu baax ci gunge bi ci subaak léegi ci suñu ay programme. 9h passé de 37 minutes, ñu ñëwaat ak yéen ci seen journal des faits divers di xalaas bu talaatay tey. Mouhamed, ñi ngi lay ziar bu baax ci suba si, na nga def?
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax ci suba si. Maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu Passepartout, di rafetlu ni waa réew mi di àndi ak ñun ci xalaas.
Jërëjëf Mouhamed, naka noonu Passepartout, l'homme qui passe partout, salaamaaleykum.
Jaajëf Kals, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Noo def?
Sant bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Di ziar Ndiaye l'homme fort de Ngabou, di ko nuyu, di nuyu auditeurs yeeg internet yeeg, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu ca réew mi ak ca biti réew. Ca Biones Hair.
Jaajëf waay Mouhamed, ñu tàmbale ak partenaires yi, gërëm leen.
Gërëm Daaru Salaam Touba Daaru Salaam distribution. Bu ñu ko waxee, xel day dem ci parfum de chambre bu neex bii di Dolka. Ñu indi ko Daaru Salaam distribution, indi Dolka ci ay gamme yu bari te wuute, ay parfum yu bari te wuute: Dolka vanille, Dolka rose, Dolka fresca citron, Dolka super fresca wala Dolka colonia. Képp koo xam ne bëgg nga ci parfum de chambre Dolka yu neex yi, bu la neexee mën ngaa dem HLM Sodida wala nga dem ci marché central bu Thiès, rue de la Gare, nga ne nuñ koy waxee marché bu mag. Mi ngi noonu ci Thiès, wala ngeen woote ci 77 417 54 64, 77 417 54 64 wala 77 549 03 20. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, di leen remercier bu baax a baax, moo di Ecobank. Nga xamante ne ji kon Ecobank mobile, plateforme digitale Ecobank la buy mën a tax client yu Ecobank yi di mën a am accès ci service financier de base par seen téléphone. Apple Store wala Play Store nga koy télécharger. Ñu nekk nag ci promotion bu am solo ngir gunge ko nit ñi ci tabaski gi. Générer code retrait express cash, mën a bokk ci ñi gagné xaru tabaski wala enveloppe yu 50 000 ak Ecobank. Partenaire beneen ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait bu doy waar bi, cuuraay yi bant, pompe buy dàq yoo ak weñ ak mbóot, frotté vite fait. Ñu indi crème épilatoire boo xamante ne ji efficace na te accessible na, garantie teg ci. Fépp foo xamante ne ji dafa am karaw nga bëgg a tàggoog moom, diw ko benn moment, boo ko raxasee lépp dañ. Mooy crème épilatoire vite fait. Ñu indi beneen saabu bu ñu naan savon king aloe vera wala anti acné ngir ñaam ay picc kanam. Partenaire beneen ci xalaas mooy téléphone bu garaw bu yéeme bii di Mion. Mion marque la boo xam ne kenn dootu ko laajte ci réew mi, ci téléphone yu baax waaye ci ay tablette yu baax. Fu ngeen dem ci Sénégal, revendeur téléphone bu ngeen dem, laaj leen ko téléphone Mion. Yomb na, garantie na, simple na te rafet na teg ci. Dañ ko garantie 12 mois ngir rek wóolu gu ñu wóolu produit bi, mais également am service après vente boo xamante ne ji lu sikk ci téléphone Mion wala tablette Mion boo jënd, boo demee Grand Yoff en face église Saint-Paul, service après vente bu Mion ma nga fa, ñoom ñoo la koy régleel. Suñu gaa ñu baax ñi ci réew mi, baax ci ñëpp, di Optique Vision Plus Sénégal, ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, mais ni ñuy jàppalee waa réew mi. Optique Vision Plus Sénégal, ngir ay lunettes yu baax, ngir lunettes yu wóor, lunettes yu garantie, yomb teg ci, da ngeen di dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Showroom bi nekk ci VDN bi, ñu am boutique Kër Mbay Fall, am boutique Mbour, am boutique Touba, am boutique Saint-Louis ak fi nga xam ne moo di Louga. Numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal: 33 821 54 57, 33 821 54 57. Jeex na de wala dafa am keneen ku des?
Macha Allah.
Si des na beneen kay.
Xam naa fi mu ne seetu bi moo may doy.
Waaw, loolu de laa xalaat.
Fi xajatu fii.
Waaw, ñu toll la page boo xamante spécial, da ngay ñëw rek toog.
Waaw.
Wax ak ñoom.
Ay bu ma joxoon heure Real One.
Nga jël heure bu tàng jël nag.
Mais Ndiaye.
L'émission des retraités.
Nga jël heure bu tàng nag.
Real One.
Waaw.
Foofu rek lañ ma waroon a jox.
Am naa benn yóbbante bu jógee Milan bu leen di nuyu yéen ñaar ñii.
Waaw.
Waaw, sama benn sœur bu ñuy wax Yacine. Nee na ma nuyul ma Mouhamed bu baax a baax a baax, moom dafa yàgg bëgg Mouhamed nag.
Yacine.
Waxee kese lañ la yóbbal.
Waaw, yooyu loolu rek la ma yóbbante, nee naa nuyu rek.
Yacine moo ñu nuyu.
Bu beneen yóbbante ñëwee nag, bu boobaa man dinaa ko jël, waaye nuyoo yi moom yóbbante nañ ma ko.
Yacine moo la nuyu, man ak Mouhamed.
Waaw.
D'accord. El Hadj Guèye ci États-Unis ñu ngi lay nuyu ak Mouhamed.
Man ak Mouhamed. Waaw, jërëjëf. Amérique moom nuyoo Mouhamed.
La Pape Cheikh waxoon oustaz rek, liñ may yóbbante ci yéen te du yegsi ci yéen, na ngeen ma ko baal. Liñ may yóbbante ci yéen te du yegsi ci yéen, na ngeen ma ko baal. Daal foofu daal laa mën a yem nag.
Foofu nga mën a yem.
Ndiaye, wax nga de.
Ah.
Ndiaye.
Xalaas Express.
Ndiaye, Dolka du moo yor lalaale? Moo doon yor lalaale bi ah.
Waaw.
Dolka la, waaw.
Moom la, mooy tax ñi góor ñi biddanti rek.
Karasulullah, sama biddanti gi ndeke du nen de. Express Ndiaye.
Benn xalaas. Dinaa la gën a jox ay détails, mais waa ji nee na ñaari xaram la ñu fekk yeewi ko.
Yóbbu fi réew mi toll.
Waaw. Léegi nag ki def loolu, Yàlla da ko weer, ndax daa am ay caméra surveillance yu ko jël ba mu koy def. Bu ñëwee ba ci kanam, ma xool message bi, gën laa jox détails yi.
Wax la fan lañ ko yeewee, ban jour la ak nu xar yi mel, naa la ko jox ci kanam tuuti.
Démb tam gis naa benn agresseur bu ñu jàpp rond point EDK bi nekk buntu Pikine.
Bari na, bari na.
Ah, ci ay agresseur ci kii digg bëccëg.
Am na ko ñu jàpp Wakaam tamit de, waaye kooku dee nañ ko def njaay.
Digg bëccëg, mais toroxal nañ ko de. Dóor yi nag bu ñu ko mënoon a wàññi dina baax tamit de, jël yóbbu yoon rek moo gën. Mën nañoo rey de.
Na agresseur yi wàññi agressé bi, nañ wàññi dóor yi.
Niñ ko def démb.
Waxuma na nañu wàññi, na agresseur yi wàññi agressé bi.
Mais Mohamed, ak filmer bi tamit, parce que image yi day des de. Toroxal la, dóor la, filmer la, gaañ la, boo ci mara day taali bu ci bakkan.
Mais kii de dissuasion la na dissuasion, maanaam dafay dissuader nit.
Ku
Ndax bu la leeree ne yow, boo defee lii, buñ la jàppee, non seulement dinañ la fitnaal, yóbbu la ci yoon, nga am lante ak justice, ba pare sa der yàqu. Xam nga dañuy jàpp malfaiteur, rangale leen, mënote leen, di wane seen ay loxo wala ñu wane ginnaaw, kenn du xam kan la. Mais ak réseaux sociaux yii am na ci benn côté bu baax. Mooy ku fi def ñaawteef ba ñu jàpp la, Say waa koñ ak say mbokk ñëpp nañ xam li nga nekkee ci réew mi.
ñu weer la.
Par contre nag dóor yi nañ ko wàññi.
Waaw, moom dóor yi daal.
Dóor yi, parce que bakkanu doomu aadama dafa fort.
Te yoon am na.
Njaay.
Fajal sa bopp dafa xaw a doy waar.
Njaay, bakkan doomu aadama daa foor. Nga xëy gàddu sab jaasi, dajeek passe-partout buy liggéey, nga jël sa jaasi dóor ko ko mu dee.
Ah mais boo ko dóoree Non, boo ko dóoree ba mu dee, yaa kookoo yem.
Ñu dóor la. Wax déet, nañ yem.
Déedéet, loolu pour naa wax.
Njaay, Yàlla mi la sàkk sàkkuñu moo njëkk wax loolu. Ku fi rey nañ ko rey.
Waaw, mais d'accord, mais dafa am
Mais fajal sa bopp moom ci dëkk bu am yoon nag, wax dëgg Yàlla.
Parce que xamul tax. Xamul tax bu fekkente ne dëkk bu am yoon la. Dëkk bu am yoon di dawal yoon, kenn du fajal boppam. Mais tey Njaay, da ngay gis nit fi agressé fii léegi léegi, ñu yóbbu ko police garde à vue, defeere ko 8 heures, libéré ko 9 heures, 9 heures et demi.
Xam nga fajal sa bopp gi, lu ci muy justice populaire bi, lu ci inconvénient mooy dinañ yuuxu nit sàccee par erreur.
Juum.
Ñu daw song ko ba gaañ ko. Moo tax lu mu ci mënti doon ci kanamu yoon la war a leere.
Na yoon di leeral rek.
Moo tax nañuy indi, nañuy delloo si suñu xel.
Nañuy fexe yoon di leeral rek.
Njaay rek dal.
Fu ñu jëm?
Ñu dem.
Dañuy delluwaat fële Thiès, Cité Lamy.
Gis nga tabaski gi, gars yi dañoo yaakaar ne borom kër yi soxla xar rek ñoo sonn.
Am na ñeneen.
Jigéen ñi sëy kenn gënu leen a sonn.
Ak
Waaye ñoom sañse la ñuy wër, Mohamed.
Déedéet, am na ñoo xamante ne ji dañ leen di roñ yóbbu seen kër goro ya, ñu nekk fa di togg ak a yàq ak bu tabaski passé kenn du xam lu ñuy nuróol. Te problème bi mooy jamono buy dox da ngay
Waaye loolu nag ci sëy bi la bokk.
Njaay li
Déet, non, mais xam wax la.
Sëy bi la bokk de.
Déet.
Mohamed.
Déet, déet, xam nga dañ ko doon def pour di boole famille.
Njaboot gi, waaw.
Léegi day tas famille.
Ah.
Naka?
Kii dem bu amee jikko ju mu yóbbaale, musiba lay doon. Kam fay fekk muy gorom bu amee jikko ju mu toogaale, musiba lay doon.
Ci 2 wala 3 fan.
Benn jigéen fi mu ne taxal ma wax la, dañ koy defar rek di rafetal.
Ak benn fan tabaski.
Waaw.
Mais billaay suñ la waxee par exemple buy commencé ni seen fit wi di tell telli, parce que dañ ko doon def boobu mooy ba jamono dee jamono. Bi nit ñi Waaw, bi nit ñi ànd ak seen xel.
Jamonoy neex. Waaw.
Tabaski jot, foo mën di nekk yaag sa soxna ngeen ànd dem ci seen kër famille ngeen tabaski. Mais fi mu ne tendance bi am ci kër yi.
Day am defante.
Muy
Njaay.
Première attaque ak deuxième.
Njaay.
Na ku ne tabaski fi nga dëkk. Fi nga fi ngay sëy.
Njaay, tabaski Njaay, tabaski dimanche la. Njaay.
Bañ naa boobu.
Tabaski dimanche la. Lundi férié la.
Jigéen ñi sonn nañ de.
Njaay, samedi ci guddi nga dem tabaski ji, dimanche lundi matin tey nga xëy dem ñibbi dem liggéeyi.
Non, tabaski daal mbooloo moo ci gën nag.
Nee naa la Waaw.
Wax dëgg Yàlla, njaboot gi yëpp daje.
D'accord, mais léegi léegi
Tabaski Ndakaaru.
Waaw.
lañ ca doon wut moo ca amatul.
D'accord, léegi.
Jigéen ñaa ngi tabaski ji seen kër famille jëkkër yi.
Thème de la fi nar a andi, ñu dem.
Te coono rek la ñu fay dund.
Sujet bu tey waar la andi.
Man dama yaakaar day wax ne jigéen dañoo sonn seen njaboot yi ci yére yi ñuy sol, parce que léegi nag yaakaar wax bi rafet de, borom kër yi ñoo joxeetul mbirum tabaski, ñawaltuñu seen doom yi, jëndatuñu xar, jigéen ñi dañuy bàyyi ñuy tontalaan di wul ay yére pour seen doom yi, nañ bàyyi li ñu nekkee.
Ñu dem Thiès.
Ah, Thiès dañuy dellu, Njaay.
Acca.
Ca ndaw sa jiiñoon waaja ne moom moo ko tëddee ba ëmbal ko ci même jour bi, ne na ko fay xaalisam.
Mu ne?
Ne moo ko tëddee.
Waaw.
Ëmbal ko.
Ci même jour.
Ci même jour bi, ne ko na ko fay, takkali ko pot.
Non, non.
Yàlla natt ko.
Na tax wax la paas ndaw si yabuñu.
Waaw.
Waa ji yabuñu, yow yaa ñu yab.
Waaw, ba tey loolu la ndaw si wax, Njaay. Yàlla natt ko nag ba mu ñëwee pour accuser wu ak ba mu ñëwaatee pour accuser waa ji, jiitu ci kër copain waa ji, ñoom ñaar dañu teg ko dil ba jàpp ndaw si. Maa lay wax dem ne di nga dégg ndaw si mu wax.
Borom ëmb bu gaaw.
Borom ëmb bu gaaw bi, waaw, en une fraction de seconde. Ah Ndiaye, Sénégal kat am na fi, Sénégal am nay ëmb 14 mois di.
Fast track.
Ëmb fast track. Ëmb
Non, mais ëmb mën naa jëm 2 mois sax. Daa kii nu mu tëdd 2 ans, ça dépend.
Boobu ëmb rab la, mais ëmb normal, Ndiaye, ëmb authentique.
Lu ma la wax fii keroog.
9 mois.
Lu ma la wax fii keroog, réew mi lu nekk a ngi yokk.
Waaw, léegi.
Jigéen dina fi mu dem hôpital, ñu ne ko léegi 14 mois la. Dañu bañ a wàññi rek. Ñu dem ñu déglu femme bi.
Kër ma jox la 100.
Jégal ma ñëpp.
Manuñ laa jéggal, manuñ laa jéggal.
Dimbali ma, dootu amati ngir jégal ma ci Yàlla rek, ay ñëpp ay jul lañu. Jégal ma sëñ bi, yow amoo benn problème, yow ku baax nga, dimbali ma rek. Ñëw naa sànq sa kër, nga yëkkat li nga am jox ma, dimbali ma, nga jégal ma, jégal ma rek. Maa ngi jégalu ba ma yóbboo koy fee, damay sonn, dama am sama njaboot gi, amul lu ma dimbal. Dimbali ma, maa ngi jégalu. Erreur la woon rek, loo gis ci àddina day am erreur la woon, dootu amati. Dimbali ma sëñ bi, ay waay dimbali ma, yërëm ma nga dimbali ma, man jigéen rek laa, susuma ci kenn, dimbali ma, baal ma.
Waaw, lu tax nga ne dafa ànd ak yow te àndut ak yow?
Waaw, man maa ngi jégalu lépp, man toor bi yëpp man la, man maa ngi jégalu, maa ngi jégalu sëñ bi, man jégalu naa lépp, lépp raxas naa ko, set, jégalu naa ko, dootu amati, jégalu naa.
Tëddee, baatu tëddee moo garaaw.
Waaw, jégalu ma, dootu amati. Waaw, baal ma, boo jàppee wax ji, dimbali ma.
Kam ka fam ko sosee woon.
Waaw.
Taxawaat na fa wet.
Waaw, weddiwaat naa lépp.
Man sama yoon Am sama yoon nekku ci.
weddiwaat naa lépp. Ay waay, dimbali ma sëñ bi, man sëñ bi laay wax.
Sosal.
Weddi naa yëpp ci biir nit ñi.
Man dang may fay, damay Mais comme que daa taxawoon ci biir nit ñi sosal ko.
weddi naa yëpp ci biir nit ñi. Billaahi dootu amati.
Taxawaat ci biir nit ñi weddi ko.
Dootu amati.
Jéggal leen ko te Yàlla tax.
Buñ demee dañ ko jéggal, waaye duñu ko jéggal léegi, faa ñu dem ba police.
Li mu def xamoo. Waaw, Dëgg la.
dëgg la. Bu doon lu leer.
Waaw, billaay dëgg la, billaay ci dëgg la.
moo taxaw ca biir nit ñi taxawaat ca biir nit ñi weddiwaat.
Ay waay, dëgg la.
Jéggal leen ko te Yàlla tax.
Sama yaram bi.
Man xaw ma ko, xaw ma
amoo droit di ma xool ne soo sëñ bi xool ne sama yaram bi.
Santaane.
Di ko yow, man bu may wax sama sëñ bi laay wax, waaye yow xam nga man bu la maa yow rek, man boo amoo duma def fii. Waaw, sëñ bi, man moom laay wax, ma jéggal ma, dimbali ma nga jéggal ma, ma maa tooñ, ma maa def lépp, nangu naa ci weerul tabaski bii, na ma jéggal ba ma yóbbu fee, dinaa sonn, dimbali ma, ñu ñëpp ñoo bokk.
Man maay maye, demal ma.
Jéggalu ma, jéggal ma.
Man kii laay
yow Man waxuma la, man kii laay waxal man.
amul solo muy maye.
Demee jéggal ko te Yàlla
baal ma.
Waaw, buñ demee ba yegg, buñ demee ba yegg amul problème.
Waaw, dimbali ma, jéggal ma.
Buñ demee ba yegg amul problème.
Dimbali mu àgg, damay sonn.
Tëj nañ ci ñu ne 10 ans wala 15 ans.
Xool sama loxo sëñ bi, dimbali ma, dimbali ma nga jéggal ma. Barki sëñ Fall, barki ma bokk sëñ Fall. Dimbali ma, jéggal ma.
Mu jëlee ci am.
Jéggal ma, jéggal ma sëñ bi, loolu lépp amul. Man jéggalu naa lépp ci àddina, wóor na sëñ Fall, jéggalu naa. Man rusuma jéggalu ci lenn, baal ma. Sëñ bi, bu ma yóbboo fee, fan laa jëm ak sama njaboot gi? Dimbali ma, aw ma ndey, aw ma baay, aw ma kenn. Jéggal ma.
Njaboot ba mu wax.
Dimbali ma, dimbali ma sama njaboot gi.
Moom nee na sasuma ci kenn.
Sasuma ci kenn.
Njaboot ba mu
Safar, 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 demal.
ay waay sëñ bi, Ay waay sama njaboot gi.
Demal ma.
Ba ma yóbboo fee dinaa sonn sëñ bi,
fii amul lu muy maye. Maa fekke lépp.
Sëñ bi, dimbali ma.
Maa ñoo bokk benn kër.
Ndiaye.
Mais ñaan na ko njekk nag.
Waaw, man de sama yaram baa ngi daw sax, ah, ci jigéen.
Nga ne?
Wax dëgg Yàlla.
Ñaan na ko njekk.
Waaw, ñaan na ko njëkk, waaw.
Na ko baal.
Ko jéggalu.
Ko jéggalu.
Ndiaye, nga fekk kilifa.
Déglu rek paas.
Kalis dafa naan.
Te déglu rek ma wax la, gis nga jéggalu.
Waaw.
Jéggalu.
Waaw.
Ci diggante jullit ak jullit.
Waaw.
Jéggal rek a ci topp. Rawatina nag ku réccu.
Parce que daa échec moo tax. Kalis bu réussiroon mu dal ma wala mu dal la, yaa ngi ci kaso bi te boo xool mbamb nañ la.
Mais bu fekkoon ni ku def rek ñu bañ laa jéggal tam, fu ñu jëm, Mohamed?
Wax dëgg
Daam yoo xam ne c'est pas défable, Ndiaye, am na ñoo xam ne dañ leen a noot fi mu nekk nii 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 nii.
Ah, paas moom tey ànduma ak yow.
Dama lay wax Kals, Kals, déglu ma wax la. Dama ne daam ñoo xam ne dañ leen a noot, Ndiaye, dañoo criminaliser viol, comprendre nga? Bu ñu ko tegee sa der wii, sànku nga, jigéen ñëw taxaw, ana yow, ana man.
Dañu criminaliser viol.
mun la Ah, dañ ko criminaliser, waaw.
Dafa am xeeti viol yu ñu criminaliser ak yu ñu criminaliser wul.
En tout cas viol, Ndiaye, dañ ko criminaliser.
Ci réew mi.
10 at, 10 at. Moo tax nag balaa ngay jël nit di teg ci deram bi viol, na nga ko seet, seetaat ko de. Yow fekk kilifa gu ne léegi nga toog di liggéey liggéeyam fa mu ne ñu naw ko, mu yor jabaram, yori doom, nga ñëw taxaw ni ko da ngaa egg sama kaw, da nga maa ëmbal, fay ma sama xaalis. Bu réussiroon.
Waaw, mais jigéen kenn du ko weer quand même.
Waaw wallaay.
Jigéen kenn du ko weer quand même.
Waaye Ndiaye, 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 man nag wax dëgg Yàlla nag.
Non.
Wax dëgg.
Waaw, Xam nga yow li nga dégluwul mooy bu dee li mu wax moo am, femme bee tooñ.
Ndiaye, ay nit a ngi fii ci kaso bi ñu fii. Waaw.
D'accord naa ci.
Waaw.
Waaye ku la ne baal ma.
Ndiaye, d'accord nga man dara.
Ah.
Ay nit a ngi Rëbës gii ñu tëj leen ci viol te defuñu dara, dañ leen ko jiiñ képp.
Ah mais non, jiiñ nañ fi ay nit viol ci réew mi, ñuy tambang tambang yi toog. Yàlla moo bind te yemalewul. Ah non.
Moo tax nag wuyu ma. Dem ba mu sës rek, man de lii ku ma ko def du ma la ko baal. Ku ma ko def du ma la ko baal.
Ah baax na, ñu dem. Xam nga maa ngi lay wax sujet bi, ñii dem di tabaski seen kër goro yi, coono bi ñu nekkee. Am na ku ne ma ñii dem ak ñii tabaskeendoo ci benn kër ak seeni wujj ñoo gën a metti. Léegi bu ñu demee ba feet gu war a neex, nga war a kontaan, war a baalante àq, nga fay gàddooy àq baa ñu la fay yeni àq.
Jamono day dox. Kalz.
Bu ñu paree dañuy baalu àq rek, xam nga tabaski baalu àq la.
Nga sujet
Da ngay ñëw nga tuur ko ni pare baal ma àq dem sa yoon.
Du ma ci waxaat.
Mais jigéen ñi dañu sonn ci loolu.
Ah Ndiaye, man de fi
Loo gis orientation actualiser di ko actualiser dafa baax. Dañ ko doon def pour muy defar famille.
Njaay, yaa ngi jàppale ñu bëggul dem seen kër.
Dem nañ Dem nañ ba xam ne li muy yàq ci famille moo ëpp li muy defar ci famille. Mais nag ku nekk toog fa ngay sëy tabaskee fa.
De dëgg Yàlla, Kees gii laa jëm tabaski fa, incha Allah, incha Allah.
Yow léegi yow ñi yor ñaari jabar war a bokk benn kër gi war a tabaskee, loolu nuñ koy lijjanti?
Ki aaye mooy tabaski.
Waaw, non, xam naa loolu, ma ne ñu war a bokk ci ba ñoom ci même kër gi la ñuy dem.
Dem Gueule Tapée.
Gueule Tapée de, xam lu fa xew kal?
Waaw, lu fa xew?
Benn maire a ñëw dugg ci biir kër gi.
Baax na, débat bi dina ñëwaat.
Mel ni
Xam naa loolu jeexagul.
Débat bi dina ñëwaat.
Ndiaye, xanaa amay xar yee maye?
Man mi?
Waaw.
Ah, wërsëgu Yàlla da yaatu na, waaye nii may waxee yow de yoraguma ko.
D'accord, parce que nag Ndiaye, fi mu toll nii cas bi nga dugg nii di nga ci génn de, wax dëgg Yàlla di nga ci génn.
Jël Gueule Tapée.
Damaa yërëm jigéen ñi rek.
Lu xew Gueule Tapée?
Sama grand sax ñëw na di wax ak man.
Yow malal war a dem Ndar, yow nga war a dem Ngaabu, Kalso war a dem Thiaré, moo dem Thiès, nga toog fii. Après léegi yow su gars yi toogee seen kër, ana paas paas mi ngi Thiès, ana Ndiaye, Ndiaye mi ngi Ngaabu.
Waaw, mais di ko def du tee ma wax ci li ci sama xalaat.
Ah, dinañ dem de bu soobee Yàlla.
Xam nga peut-être li am sa kër.
Waaw.
Li am sama kër, li am kër Kalz, kër keneen ak keneen bokkut ak man yi tax may wax.
Naa la wax ñaari mbir de. Ndiaye, fi mu tudd Sénégal moom di am ci biir kër gi moom kër yëpp.
Déedéet.
On gère rek.
Non, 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 ak Ñu dem Gueule Tapée.
Direction bi Gueule Tapée.
Gueule Tapée gi, xam nga lu fa xew Ndiaye? Benn maire moo ñëw rek dugg ci benn kër, romb fi benn xale bu jigéen rek, maanaam mel ni ku tàggal koo sagoom.
Maire bi.
Waaw. Commencé def fi dof, xool xëcc xale bu jigéen bi, dàqanteeg moom ci biir kër ba dugg ci biir néegam, summeeku ba set wecc. Lan mooy position gynécologie?
Aywa.
Damay laajte ndax ndaw si ne daa summeeku def position gynécologie. Dama xam nga sama jàng daa eggul ci yooyu.
Bi déggee ko ni nga ko waxee.
Mais bi daal dof dof na ba sàcc iPhone 13 xale bu jigéen dem yoonam, waaye moom it caméra yi dañ kaa jël.
Ak yaramu neenam.
Vidéo baa ngi nii Ndiaye.
Rëccul.
Ba muy sàcc téléphone yi jël na ko ba dem yoonam, parce que xale bu jigéen pour moom ab dof la ko séqal, nekkate ab nante la buy dóor.
Dana feeñ waay.
Déglul.
Salaamaaleykum, man la Awa Dia, dëkk Gueule Tapée, rue 53 angle 62. Man samedi soir ay vers 18h40 yooyu, dafa am benn mère bu sol benn xartum bu rouge am couleur bu bleu, bleu nuit, dugg fii suñu kër, ñëw fii mel ni dof yooyu. Dafa ñëw comporté comme dof, nekk fii di yuuxu di fecc ak ñëw rek téye sama loxo, nee na man la soxla, daf may dugal ci néeg bi par force. Man dama bañ a dugg ci néeg bi, mère bi gaaw te dugg sama kaw néeg, toog ci sama kaw lal, fekk sama téléphone mi ngi nekkoon ci kaw lal bi, mu toog ci kaw lal bi simmeeku simmeeku tout nii comme yaayam ni mu ko juree. Léegi man comme dafa simmeeku rek, man ma xaw a ragal mère bi, te en plus dafa yore woon benn sac, te sac bi xaw ma lan moo ci nekk. Léegi ma xaw a ragal, ma taxaw si buntu bi di négocier pour mère bi génn. Mère bi génnul, mu tëdd ci kaw lal bi def position gynécologie, simmeeku ba set wecc comme yaayam ni mu ko juree. Après man nag ma tiit, ma génn di ma tourné noonu di woo ki ma taqalee néeg pour mu ñëw génnee ko. Léegi kooku moo ñëw, mu génnee ko, jël bant génnee ko. Après bu mu génnee, ñu tëj kër gi. Bu ñu tëjee nag, mi ngi ma doon menacé di ma ne foo mënti jaar naa la am, parce que yow laa soxla, yow rek yaa ma yëkkati, yow yaa ma indi. Maire bi daal xaw ma daf ñu liggéey xaw ma lan, parce que ñun mënuñu woon sax wax benn instant. Léegi maire bu mu demee ba génn kër gi ay 2 minutes yooyu rek, ma ñëw duggaat néegi pour changer drap yi, ma xool gisuma sama téléphone, mi ngi nekk iPhone 13 Pro Max boo xamante ne bi ma ko amee ba léegi ça fait presque 4 mois laa ko yoree. Maire bi sàcc iPhone bi yóbbu ko. Léegi kër gi aussi dafa amoon ay caméra de surveillance. Léegi vidéo yi moom laa la envoyé noonu. Waaw, mu yóbbaale sama carte, sama pièce d'identité ak sama carte bancaire aussi, sama numéro carte bancaire aussi yóbbaale na ko. Léegi instant bi woote naa pour ñu bloquer compte bi déjà, waa Wave ak waa Orange Money aussi. Puce bi aussi récupéré naa ko tey, dem naa police aussi pour porter plainte. Mooy loolu, maa ngi nekk en attente. Léegi man dama bëggoon ku ma mën a jàppale ngir Yàlla pour ma mën a gisaat maire bi, ma gis ko. Ku xàmmee maire bi daal ngeen aidé ma pour ma xam ku xàmmee maire bi, ku mën a identifier maire bi. Benn maire bu xees la nii, sew, dafa xees ba pare sew. Ngeen xàmmee ko daal balaa muy demaat feneen sax di fa sàcc.
Man de technique yi gars yi yor léegi man daf maa jaaxal.
Ndiaye, naa la jox vidéo yi.
Yàlla nañu Yàlla.
Gueule Tapée gi.
Dolli dolli.
Gueule Tapée gi kon ñu Yacine Pouye.
Xanaa kër yi léegi foog muy am caméra.
Même caméra yi jaruñu dara, déggoo li mu la wax. Xar yi, ñaari xar yi lañ sàcc ci borom.
Yi day xar.
Ngor lañu ko sàccee. Ki ko sàcc ngor la ko Yu rafet sax.
Sàcc na mais sàcc na ay xar nag. Waaw, macha Allah, sàcc na ay xar, mais Yàlla na ko Yàlla weer.
Xar mi daal daf benn bi dafa weex, baat bi ñuul, ñu takkal ko benn collier, beneen bi dafa weex, benn melo la. Delloo leen xaru jàmbur yi.
Waaw, andil xar mi, xaru tabaski.
Ndam li.
Malal Ndar la jëm, Ndar la jëm.
Ndar lay julli.
Waaw, léegi ñu génn.
Incha Allah.
Ablaye Diop fii, Ablaye Diop fii ko ñoom Medina.